الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الهادين المهتدين ومن تبعهم بالعمل الصالح إلى يوم الدين. Mbokki jullit yu tedd yi fi daje, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaara ci bis bu tedd bii ñu nekk, di leen ndokkeelit ci weer wu màgg wi ñu toll, di ñaan Yàlla ci mbaaxam ak kàttanam, Yàlla na sama Borom gunge ñu ndimbalam, gunge ñu tawfiqam, gunge ñu kàttanam, ba lépp lu ñu sóobu ci lu baax mu yombalal ñu ko, lu ñu dëgmal ci safaan mu dox suñu diggante ak loola. Yàlla nañ ko Yàlla defal bi jaahi Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Mbokk yi, inna lillahi nafaxaati rahmatin fa taarradu laha wa mawasima xayrin fatlubuha. Mbokk yi, sama Borom ci xéewalam yi muy may ab jaamam ak tawfiq bi mu leen di defal, jamono bu nekk mi ngi yéene doomu aadama di gën a jariñoo li mu am, ba tax mu di ko indil xéewal yu doomu aadama di mën a sukkandikoo ba mën a jariñoo xéewal yooyu le. Kon sant Yàlla rek moo ñu war. Sama Boroom nag moom lay soob mu jël ay jaam gënal leen ci ay jaam. Tilka rusulu faddalna baadahum ala baad. Ci biir ñooñu moom la soob mu am ñum ci tànn gënal leen. Ci biir ñooñu ñoom la soob mu am ñum ci tànn gënal leen, ba ñoom ñépp Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekk seen sang, gën ñépp. Noonu itam la amee jagle yu muy def ci barab yi, def ko ci jamono yi, def ko ci weer yi. Ñun ñépp xam nañ ni weeru koor mooy sangu weer yi, waaye dafa am lu koy jiitu loo xam ni ci la jaam bi di waajale weeru kooram pour weeru koor bi mën a dëppoog ni ko Yàlla bëggee. Kon defe naa ni li Cheikhul Xalifa radiallahu anhu daan wax ni poñet yi ñooy taal ngànj yi, Yàlla yéene na doomu aadama bépp yiw. Moo tax su ngeen seetloo julli yi yi mu ci farataal, am na yu nekk ci wet ga ñu tudde leen nawaafilu xayr. Ngay julli ñaari rakka gannaaw avant tisbaar, boo sërmalee tisbaar nga teg ci ñeent, bu dee takkusaan nga julli ñeenti rakka avant takkusaan, boo jullee timis julli yoor yoor, bu guddee nga naafila. Yooyu yépp mooy poñet yi Sëriñ Babacar Sy wax ni mooy taal ngànj yi. Noonu itam nag la amee ci koor gi weer yoo xam ni li ñuy dabu ci weeru koor muy ngànj mu mag mi, poñet yi dañ koy jàppale ci taal ko mu tàkk. Loolu bokk na ci kooru naafile yi ñuy faral di def, waaye daf ci am bu am solo boo xamante ni tey ci lañ toll, muy li ñuy wax weeru Shaabaan. Defe naa ni ñu ngi koy tudde lan ci wolof? Baraxlu. Koor moo ciy topp. Mbokk yi, weer wu tedd ngi nii ci la ñu nekk, weer wu rëy ngi nii, weer wu bari njëriñ a ngi nii. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, Sayyidatuna Aïcha nee na daan na woor ba foog ba ñu foog ni du dog, mu dog a dog ba foog ba ñu foog ni du woor ngir équilibré. Mu ni waaye bu baraxlu jotee nag, ñépp danañ xam particularité bi mu jox baraxlu. Moo tax Usaamatu bnu Zayd, xale la bu nekkoon ak moom, nee na den naa seetlu Yonent bi de ay jaamoom, waaye damaa gis ni weer yépp daan na am lu mu ci def ci koor, Waaye war weeru baraxlu buñ ci musaan dugg, yonent bi daan na woor li ëpp ci weer wi ngir jaamoo ko Yàlla. Nee na man nag ma sob sob lu laaj ko, ndax itam njaboot bu nekkee kilifaam muy def ca xamul day laaj. Loolu moom lañ fi dese, ndax loolu ñu doon laaj moom la ñuy mën a jëriñoo ba àddina di tukki. Nee na ma laaj ko ni ko: sang bi, dama gis ni weeru baraxlu bu duggee li nga ciy woor moo ëpp fuuf li ngay woor ci yeneen weer yi. Mu ni ko: daaka shahrun yaxfulu nnaasu anhu bayna rajab daan wa fiihi turfau al amalu ila Allahi rabbil alamin, fa uhibbu an yurfaa amali wa ana saim. Ni ko Usaama, weer la woo xam ni diggante bu mu nekk muy rajab, nga xam dañ naan weeru Yàlla la, Shaabaan ñu ni weeru yonent bi la, Ramadaan ñu ni weeru xeet wi la. Yonent bi ni diggante bi weeru Shaabaan nekk tax na nit ñi daanaka dañ koy xaw a mel ni lu ko fàttewaale. Seen xelit dem gi muy dem ci koor dana tax ñu mel ni ba importance bi ñu war a jox weer wi duñ ko ko jox. Mu ni waaye man mi xam, xam naa ni weer woowu ci la Yàlla di yëkkati jëfi jaam yi yóbbu ca kaw. Ma bëgg nag bu Yàlla yëkkati sama jëf mu fekke ma koor. Ku sañoon ci ñun, bu la Yàlla yi defal lu baax di la décorer, fekk la ci melokaan bu jekk. Ndax koor la Yàlla waxal boppam ni: "As-sawmu lii wa ana ajzi bihi." Yàlla délégué wu ko kenn, moo koy fayal boppam. Yonent bi nag ni jëf ju tedd ni li may nekke di ko dunde ci at mi, sama Borom bu ma sañoon buy yëkkati jëf ji fekk ma ci jaamu bi gën a màgg ci jaamoom yi gannaaw julli, muy koor. Mu ni looloo tax ma fonk Shaabaan. Mbokk yi, ngeen xam ni kon yonent bi lu mu fonk lu fonk la, lu mu jox gëdd lu am gëdd la, lu mu màggal lu màgg la. Kon nañ leen ci bàyyi xel. Weer la wu màgg woo xam ni su musaan dugg, nitu Yàlla yi ñi ci mokkaloon Alquran danañ dem di nafaraat seen téere pour bu ñu yeggee ci weeru koor ñu mën di naafila Alquran. Weer la woo xam ni ci la ñu daan commencé di préparer di woor ngir waajal koor gu mag gi. Boo musaan woor weeru koor, rëcc-rëcc ya nga daan am, ngay woor Shaabaan di entraîner ndànk-ndànk ba boo ñëwee ci koor gi rëcc-rëcc yooyu du la gane si. Loolu kon ci njariñ yi la bokk. Weer la woo xam ni ñu baree bari ci ñi jiitu daan nañ ci génne azaka. Ñu ni lan lañ ci jublu? Ñu ni weeru koor màgg na màgg goo xam ni li ci sama Boroom digle ci jàppale ki néew doole, nañu fexe fexe ba li ñu am ñu bokk kook ñi néew doole. Kon azaka ji, comme moomuñu ko, nañ leen ko teel a jox ngir ñu mën ko préparer seen koor. Loolu lu am solo la, mbokk yi. Kon nañu bàyyi xel ni même ki nga xam ni azaka war na ko ca at mim atam dellu seegul, sarax wàccu ko. Ñi man dara, ñi man dara ca azaka war leen, ca at miñ ko war a génne ñëwagul, sarax wàccu leen. Nañu génne ci weer wi ci li leen Yàlla may, jàppalante ko ñi néew doole. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ngëmu kenn du mat mu toog këram lekk ba biiram fees, ca am na ku mu dendal ci wet gi mi ngi bëgg a dee xiif. Ca mbokk yi, loolu mi ngi bari léegi lool. Gis ku yor compte bu dul jeex, yor coffre-fort yu dul jeex, yor alal ju dul jeex, te bis bu nekk nga romb ñu néew doole di leen romb. Bu ñu la tuddee guddi gàmmu wala conférence, nga def ca lu dul jeex, ca tuyaaba ji nag fii la nekke woon. Mbokk yi, nitu Yàlla yi am na ci ñu daan dem ba am paasu aj, xool ñu ñu dëkkal, gis ni dañoo néew doole, ñu jël paas ba séddale leen ko ca Yàlla tax. Ñooñu yool ba ñuy am moo ëpp fuuf ci ñoom dem Màkka ajali borom bi. Mbokk yi, kon weer la woo xam ni ñi ci man dara nañu gestu ñi néew doole, ndax woor ni mu méttee, nga ko woor ba noppi génn ci naaj wi di lijjanti ji dépense, ku mu doon yow it neexul. Kon nag nga jàppale sa moroom, woyefalal ko magasin yi li fi nekk, xaajal jox ko. Saxaaba yi Dañu daan ànd di dem tukki. Suñu demee ba ci yoon wi, ñu war a toog ci taatu garab di jariñu. Bu ñu xoolee gis ni diw am na yóbbal, diw am na yóbbal, ñeneen ñi, waaye ñi ëpp ci ñoom amuñu yóbbal. Saxaaba yi nan la ñuy def, mbokk yi? Dañ naan nañ indi mouchoir, nañu indi sër, nañ indi basang, tàllal ko. Suñu ko tàllalee, ñu ni ku nekk la nga am ci yóbbal, sotti ko ci. Ñu sotti ko, ñépp sotteendoo. Ñu ni nan la ñu toll? Ñu ni 10 nit lañ. Ñu ni nañ ko xaaj, séddale ko par 10 nit, ku nekk am yóbbal. Yàlla rafetlu seen jëf jooju lool, tagg leen ci Alquran lool, bàkk leen lool, kañ leen lool, dig leen ay aljana yu kawe. Mbokk yi, ba léegi loolu mi ngi fi. Nañ leen ci góorgóorlu lu ñu man. Sama turandoo Seydi Aboubacar Sy radiyallahu anhu, ci njàngaleem yu tedd ya, daf daan wax ni nit ki jamono bu amee lu ëpp soxlaam, nee na wërsëgu keneen a nga ca. Sëñ Babacar nee na nit ki jamono bu amee lu ëpp wërsëgam, lu ëpp soxlaam, nee na wërsëgu keneen a nga ca. Kon bu ko xañ. Cheikh Abdoul Aziz nettali ñu ni am na yu bari yuñ ko indil, mu jox ko soxna Asukan. Soxna si ñaanal ko, mu ni ko: "Soxna si, li ñuy indi ci kër gi, su ma ko doon denc, ci ban magasin la xaj?" Nee na mu ni ko: "Ah, xajul ci benn magasin si." Mu ni ko: "Waaye Yàlla day seet ba xam mën nañoo nekk ay postam mu ciy jaarale mandat jaam yi wala déet." Mbokk yi, nañ leen di roy suñu kilifa yi ci jëf yu tedd yooyu. Jamono bii nag, jamono jàppalante la, jamono dimbalante la, jamono taxawante la, muy weer wii ñu nekk, muy weeru Shaaban. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ci guddik fukkeelu fan ak juróom ci Shaaban, muy baraxlu bii ñu nekk, dafa mel ni soreetul. Yonent bi nee na borom bi dana sëpp jaamam yi. Borom bi subhaanahu wa taala, yonent bi nee na dana sëpp jaamam yi, ni maa ngi jéggal sama jaam yi nga xam ni am nañu ay rëcc-rëcc, def ay bakkaar, ba mu des ñaar. Yàlla nañu Yàlla musal ci ñaar yooyu. Ñi ngi ñaan itam ku ñaar yooyu nekk ci yow, nga góorgóorlu ci loo man, ca xam ni njéggalu Yàlla du caaxaan. Yonent bi nee na Yàlla day sëpp jaamam yépp, fas yéene jéggal defkatu bàkkaar yi, ba mu des ñaar. Ñu ni ko ñaar yi ñan lañ? Mu ni al mushriku billah, ki nga xam ni sama borom da koo defal xéewal, mu bàyyi xéewal ga sante ko keneen, di bokkaale Yàlla ak keneen. Ca mbokk yi, bala Yàlla bind tàgguwul kenn. Kon xéewal gum la defal, moom dong moo ca yeyoo sant. Bala ngaa sant keneen, santal Yàlla ba noppi. Sëriñ bee faj sama soxla tey, ab jullit bu sell waru koo wax. Sëriñ bee ma may dépense tey, ab jullit waru koo wax. Sama oto bi, sëriñ bee ma ko jox, ab jullit waru koo wax. Yàlla lañu war a sant, ndax Yàlla moo am ay xéewalam di ko joxe. Kamu ko jaarale ci loxoom nag ba mu jox la ko, abdi lam yashkur ni, ida lam yashkur man ajraytu ni'mata ala yaday. Kon nga sant ko ni ko jërëjëf, waaye sant gu mag gi nag Yàlla moo ko moom. Yonent bi ni kon kookuy bokkaaleeg Yàlla, Yàlla du ko boole ci ña muy jéggal. Ndax itam ku nekk yaa moom sa kër, li nga bëgg ci sa kër muy kilifteef, boo ko bokkee keneen nga gedd. Noonu la Yàlla mel ak nguuram gi. Ñu ni ko ñaareel bi Yàlla dul jéggal mooy kan? Mu ni al mushaahin. Kan mooy mushaahin? Ñun ñëpp ay doomu aadama lañ. Matadi danañu dal, ñu tooñante, lorante, fexeelante, gaañante. Waaye bu amee ba mu paase, yonent bi nee na ñëpp jéggalaate. Mushaahin nag, yonent bi nee na du bokk ca ña Yàlla jéggal. Mushaahin mooy ki nga xam ni dafa dencal een moroomam. Yéen a ngi daje ci jàkka ji, waaye boo sañoon ñu tëral ko ci buntu jàkka ji jullee ko. Yaa ngi koy romb ak sa oto, waaye boo sañoon oto bi accidenté, maa rek day taali. Yonent bi nee na kookit Yàlla du ko jéggal. Moo tax nitu Yàlla ni bu Shaabaan duggee, fexeel ba li ngay njëkk a def nga waajalaat sa bopp. Nee nañ da nga fexe ba raxas sa xol, ba bu koor gi ñëw fekk la nga am ndab lu weex tàll, set wecc, ba luñ ca def ci yiw rek mu sax fa. Sëriñ Abdou daan na wax ni bu ñuy taataan nga dëpp sa ndab doogaa feesal. Mu ni waaye itam Boo ubbee sa ndab ca ndab li tilimit, doo am ndox moo naan. Kon nag ubbil sa xol, nga supporter jaamu Yàlla yi, nangu li leen Yàlla defal, njuumte yi Yàlla def seen diggante nga jéggal leen, ñu jéggal la. Soo dëgmalee koor, Yàlla defal la ci barke, defal la ci xabul. Mbokk yi, loolu lu am solo la. Ñu féexalaat xol yi, defar ko, waajale ko suñu weeru koor. Dana tax suñu jaamoo Yàlla mu nangu ko. Yendu ci jàkka ji, fanaan ci, génne azaka, sarxe, dem Màkka, dëkke woor, ca sa xol bi di ëñ ëñi, dëkke ëñ ëñ guddeeg bëccëg, yéene woo kenn jàmm, ku la romb nga teg ci moom baat, li nga def ci lu baax yépp Yàlla màbb na ko. Loolu nag mbokk yi dara jaru ko. Kon nag weer la woo xam ne nañ ci profité ñu laabal suñuy xol ngir waajale ko weeru koor, ndax weeru koor dafa màgg ca Yàlla. Ñu ñaan Yàlla guddi googu Yàlla yi sëpp jaamam yi di leen jéggal, yal nañ ci Yàlla boole. Yàlla bu ñu nattoo ñu def shirk ci moom, Yàlla bu mu ñu nattoo ñu ëmbal suñu benn mbokk jullit een. Yàlla nañ ci Yàlla dimbali. Mag ñi nag dañ ko daan ñaan, yàlla na Yàlla laabal suñuy xol, rafetal suñuy jikko, ba bu ñu jaamoo mu mën a nangu. Mbokk yi, xam ngeen ni Chaabaan rëy na, màgg na. Kon nañ leen ci profité bu baax a baax. Luñ ci man ci koor ñu def ko, luñ ci man ci zikkar ñu def ko, luñ ci man ci jàng alquran ñu def ko ngir waajale ko weeru koor. Waaye luñ ci man ci dimbalante ñu def ko ngir waajale ko weeru koor. Mu tombe nag ñu am fi xew-xew bu rëy buy dëgmal si, ñu di ko wax ziar général. Ziar mooy jublu rek seeti sa morom. Ziar la, sunnaal nañ ko. Seeti ku feebar ci la dugg, sa mbokk mu nekk Thiès nga paas dem seeti ko ci la dugg, ka nekk Ndar nga dem seeti ko ci la dugg. Yooyu yëpp ci xeeti ziar la. Moo tax ñu wax ni ahkaamu ziyaarati taxtalifu bi ixtilaafi asbaabiha wa zairi wal mazur. Bu ñu tuddee ziar rek, nee nañu li leen di différencier, liy différencier ziar yi, xeet yi, nee nañu dafay wuute ci sabab yi tax ngay ziar. Maa ngi dem ziar ji sama mbokk mu ma bokkaloon atelier, tuyaaba la, ndax ñëw na ci asar ñu wax ni nit dem na jóge ci dëkk di seeti mbokkam, Yàlla yi kese yóbbu ko ci yoon wi, ya sama borom bég ci ba yebal malaayika mu soppaliku nit dab kooka ni ko foo jëm? Mu ni ko maa ngi jëm dëkk sàngam. Loo fay wuti? Damay ziyaara ji sama mbokk taalibe. Ndax da ngeen a seq alal? Déedéet, damay dem rek ziyaara ji ko ngir Yàlla kese. Malaayika ma yi gestu ko, malaayika bi, malak bi gestu ko ni ko sama borom nee na sopp na la ni nga soppe sa mbokk mi ba dem di ko seeti. Mbokk yi, ku Yàlla sopp looy wutati? Mooy daj dëpp gi. Kon ziyaar noonu lay wuutee. Waaw, bu fekkee ka ngay seeti boroom xam-xam la, beneen plus la. Seet ziyaare ji nitu ordinaire rek, boo ci mënee am yi wudul jeex, ñun la diw mi sa nit la, waaye boroom xam-xam, xam-xam dolliku na ci, beneen bonus sa ngoog. Ñu ni la nitu Yàlla la boole ci nag, du gën a bari. Sëriñ Abdul Aziz daan na wax ni juróom-ñaari barigoy saxayaay yàqul njaayum gerte. Kon yow mi dem fas yéene ñëw Tiwaawan di ziyaar si, da nga xam ne Yàlla la fa indi d'abord. Nga beesal sa yéene, beesal sa cofeel, beesal sa pas-pas. Soo fi ñëwee nga xam ni seet si woo sa ay boroom, seet si woo sa ay buur, da ngaa seet si jaami Yàlla yi la Yàlla booleel, def ci ñoom njub ak leer, nga yaakaar leer ga ak yiw ga. Soo ñëwee nga dal, ànd ak teey, déggoo ak ñi fi nekk ca ñu la di organiser, nga déggoo ak ñoom, bañ a wuuteeg ñoom ci xalaat, bañ a xër xëntewoo kër-kër joo xam ne amul njëriñ. Ca mbokk yi léeg-léeg ñu kër-kër yi ci loo xam ne amul benn njëriñ, benn njëriñ du ko am. Te nag ndaje yi ñett lañ ci war a jële. Bu ñu ñëwee war nañ feex gisante. Góor gi daan na wax ni bu gisante amul, bu daje amul, gisante du am. Bu gisante amul, waxante du am. Bu waxante amul, soppante du am. Bu soppante amul, jëriñante du am. Kon daje am na njëriñ.
Góor gu tedd gi loolu la daan wax. Waaw. Kon ci li ñuy jariñoo ci daje yi la, waaye lit ci li ñuy yaakaar ci nitu Yàlla yi fi tëdd, muy Seydi El Hadji Malick ak Seydi Aboubacar, Alxaaji Mouhamadul Mansour, Alxaaji Abdoul Aziz, Alxaaji Mouhamadul Habib ak seen njaboot yu tedd yi, nga ni maa ngi fas yéene Yàlla taas ma ci barke bi mu leen defal. Ndax Sëriñ bi Babacar daf daan wax ni jaam bu Yàlla gërëm, loo laal ci moom bokk ca ngërëm la. Yàllaa leen gërëm, nga ñëw seet si leen, mais duñu sa borom. Soo ñëwee la la war ci ay teggin def ko. Kon njëriñ la. Mu am beneen njëriñ, daje feek say mbokk, comme ni ma ko waxee sànq, ngeen gisante xamante. Waaye am beneen ñetteelu njëriñ, mooy message bi kilifa yi joxe, nga yóbbu ko, man koo jariñoo ba déwénati. Ndax njàng du ubbi téere rek. Njàng, yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci jàkka ji bu mu fasaan toog nii la daan jàngale, wax ñëpp jël, ñëpp dem, ñëpp jariñu. Kon mbokk yi, ziyaar bi am na solo, am na maana. Nitu Yàlla yi wax nañ ni Yàlla dana nangu ñaan ci fi ñu denc yonent yi, denc fa nit ñu baax ñi. Kon barabu ñaan la, barabu ñaan la. Kon ñun ñëpp nañ ci bàyyi xel. Te dégg naa ci Cheikh Abdoul Aziz Al Amin, ku ko miin, miin doxalinam, am na benn heure ci bëccëgu ziar général bu jotee, ba ñu wax ko ni ko convoi bi yegsi na, ba mu wóor ko ni ñëpp dugg si nañ ci dëkk bi, dana dugg néegam as ndiir, tëj bunt bi. Su ko tëjee, ma ngay teewlu soxla yi mu am ci at mi yépp, ci bëccëg boobu la koy ñaan. Ca nee na ci làmmiñam, bu fay jógee Yàlla di ko fajal. Mu ni ndax dama koy ñaan ci barke Cheikh El Hadj Malick, waaye ñaan ko ci barke taalibe yi fii daje si. Mbokk yi, taalibe yi fii daje si, ñàkku ci borom mbub mu woyof moo xam ne ci moom la Yàlla yi dëgg nangu ziyaar bi xamoon. Ca mbubbam day woyof, laafaam xotteeku, ay tànkam xar, waaye ñooñooy gaa yi. Sëñ Babacar Sy nee na koo gis jàppeel ni waa ji la, waaye nee na bu dee ko la romb nga ni du waa ji, bu yàggee waa ji dina romb, te bu la waa ji rombee rek nga yàqu. Moo tax ñu ñaan ñi fi dëkk ñu bàyyente xel, yaatalanteeg gan ñi, dimbalanteeg ñoom. Gan yàggul, bala laa rey ñibbi, bala nga ko rey mu ñibbi. Ñu ubbi leen suñuy kanam, wax ak ñoom wax ju teey, ubbi leen suñuy xol. Suñu amee ndox mu sedd jox leen, suñu amee lekk jox leen. Loolu la Cheikh Abdoul Aziz daan insister ci bu ñu musaan di dëgmal si, di wane ni ay gan Yàllaa fi rot si. Yàlla nag du taxaw ni la teral ma, waaye boo teralee jaamum bu mu gërëm nga bokk ca. Ca sëñ Babacar nee na am na ñoo xam ni ku leen teral dootoo jóg ci tedd nga ba àddinay tukki. Nee na àddina teddaa nga jooju ngay àndal ba aljanna. Nee na boo leen teddadilee safaan ba. Moo tax sëñ Abdou daan na wax ni yéen ñi fi dëkk, na ngeen di moytu pamt pamtee gan ñi, na ngeen di moytu pamt pamtee gan ñi, na ngeen moytu bëmax gan, na ngeen moytu toroxal gan, na ngeen moytu jànni gan. Ndax kër gi ñi fiy ñëw, sëriñ bi nettali nañu fii njaboot bu mu yedd ci xaj bu mu dóor rek, bu fi ñëw gannaaw guddi ñëpp tëri. Mu ni ko xanaa xamu leen nitu Yàlla yi danañu ñëwee melokaan yu nekk ci kër nitu Yàlla yi ngir barkeelu si fa ci seen desi ñam yi. Ni ko kon na ngeen def attention. Ah, imam Moussa wax na ko léegi, nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na su ngeen ma bëggee gaaw a am, wut leen ma ci borom mbubb yu woyof yi. Mbokk yi, léegi li xew kenn xamu ko. To sol basin ñu ni waaja la. Sëñ Babacar nag nee na ñeent am: nala nala, nala duni, duni nala ak duni duni. Loolu moom nañ ko bàyyi noonu. Kon nag nañu bàyyi xel borom mbubb yu woyof yi. Cheikh Abdoul Aziz nettali nañu ni, ndax éducateur la, yarkat la, lu ne def na ko ci suñu kanam, ñu xam ko, liñ ci xamul ñu laaj ko, mu tette ñu ci, yar ñu ci. Wax nañu ni, waaw, maa ngi ñëw. Sëñ Abdou mu ni bari na, dafa am ci magi kër gi ku feebar, mu dem seeti ko. Nee na bi ma ñëwee fekk naa ko mu sonn lool. Mu ni ma: sëriñ bi, Na ngeen tere nit ñi ñu artu nit ci mbooloo. Na ngeen tere nit ñi ñu artu nit ci mbooloo. Mu ni ko man dama dem rek ci ndaje ma, bëgg a yëkkati kàddu, nit femmu ma, noppiloo ma, sama yaram rus, ci laa jële feebar bi. Nit ak ñëw nga buub ko, gëdd ko, doo fi jaar, du fii. Boo fa jógee musiba mu rëy wàcc ci yow. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na Yàlla am na jaam yoo xam ni bu ñu teewee duñ leen tudd, bu ñu absenté kenn du leen laaj. Xam nga lu tax? Néew daraja. Néew daraja tax bu ñu teewee duñ leen tudd, bu ñu absenté duñ leen laaj. Waaye nee nañu bu ñu dogoo ci Yàlla rek, Yàlla fekk leen ci. Ñooñu ñi ngi fiy ñëw de, ñi ngi fiy ñëw. Kon nag li góor gi daan wax, ñun ñi fi dëkk nañ moytu ërt ërtee, moytu pamt pamte, moytu gëdd, moytu jànni. Su ñu amee ndox mu sedd nañ leen ko may, ndax toog ci ëtt bi fii maye ndox ëpp na nga dem di xat-xat loo fële ca biir tànt ba. Tànt ba ña fa xaj rek a fay dugg. Waaye boo xasee ñëw, sa ruux jaxasoog ruuxu mag ñi, ñu yëg ni ñëw nga. Waaye janoog rawdu sëñ Babacar, fa rawdatukal fudla, rawdu Seydi Hadj Malick, sëñ Babacar ko wax ci papaam, fa rawdatukal fudla xawat kulla xazwati wa anta giyaasu nnaasi fi kulli baldati yazuruka sukkaanu lbilaadi tazaxuman wa naada lisaanu lxaali min ayi wijhati yaqulu bi awni llahi zuuru bi rawdatin tafuuzu bima ahbabtumu duna muhlati. Sëñ Babacar nee na boo ñëwee bul kërti kërti, waxtu wi jeex na, bul sonn, teewalul rek, xam ni jaamu Yàlla bi nga fekk si muy Seydi Hadj Malick, ca ñaan Yàlla mu tëbbale ci barkeem. Nee na lisaanu xaalu rawdu bi moo la naan gaawal li nga fi indi ci soxla, Yàlla fajal la ko ci barke jaamam bi. Cheikh Alhaaj Mouhamadul Mansour Malick bi Daayiratul Kiram des ziyaar dafa def ci ñoom qasida bu rafet: ahlan wa sahlan marhaban bi ahibati, ahlan wa sahlan marhaban bi ahibati waradu li zawrati markazil anwaari. Moom la tudde Seydi El Hadj Malick, central bi nga xam ne leer yi ci lay déparé di tas ci àddina bi, nee na mooy barabu Cheikh El Hadj Malick. Kon ku fa ñëw bul kër këri, toogal nga dallu, ànd ak yar ak teggin, Yàlla faj sa soxla ci barke Seydi El Hadj Malick, barke Serigne Babacar, barke El Hadj Mansour, barke El Hadj Abdoul Aziz, barke Cheikh Mouhamadul Habib, barke seen njaboot yu tedd yi fi nekk. Serigne Mansour daan na wax ni fu dara dul jeex nga nekk fa ba jóge fa ca dara toppewu la fa, nee na war ngaa tiit ci sa bopp. Kon yal na Yàlla dimbali ñu ziyaar bi ñu yegg si, mu yegg si ak jàmm, gan ñi ñu teeru leen ak suñuy, ubbi leen ak suñuy xol, suñuy làmmiñ, suñuy ubbi leen ak suñuy teraanga. Ñaan Yàlla itam sumb yi am ci xadara bi ca xalifa bi Cheikh Aboubacar Mouhamad Mansour jiite ko, defal ko ci tawfiq ba liggéey bi sotti ci ay loxoom, sotti ci loxo ay rakkam, sotti ci loxo ay doomam, sotti ci loxo njaboot gi yépp. Ndax projet jullit la, projet du projet tariqa, projet l'islam la bu ñëpp bokk. Kon PIDS yi ñu doon wax ak yépp, kilifa yi danañ ci wax, waaye ku ci mën barkeelu it nga def ko ci, ndax bu boobaa mel na ni bu jumaa ji paree bokk nga ci ñi ko tabax, te loolu rek moo ca am solo. Boo mënul defandoo lépp, fexeel ba sa dërëm dugg ci. Kon nag ñi ngay wemale foofu kàddu gi, xaw na ñoo xaabaabal ca. Li am solo mooy ñu ñaanal gan ñi ñëw ci jàmm, bu ñuy demit ñu dellu ci jàmm. Ñun itam Yàlla defal ñu jàmm, defal suñuy kilifa jàmm. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.